Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet BP Actu. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek di leen ziar, dañuy ñëwaat ak yéen rek si yéen kaay tey nekk lundi 21 juin 2021. Ñu ñëw ma si ànd ak soxna Amina. Amina, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu te di leen dalaatal jàmm seen xibaaru revue de presse.
Dañ koy njëkkee rek ak journal Libération bi nga xamante ni dafa xëy rek si maanaam ñaaw ñaaw teef bu ñu ko mën, ni ñu ko mën a waxee rek, Amina Ndiaye, wala lu ñaaw li xew fële ca hôtel Pierre de Lys. Mu nekk nag maanaam tey ni ñu ko mën a waxee braquage wala yu demee noonu. Ay samba boy ñoo fa ñëw daal ay xaaju guddi lu ko tolloog 3 heures du matin, ñëw fa fitnaal nit ñi, nangu seeni alal, sàcc fa ab oto yóbbu ko. Mu nekk lu doy waar.
Ca diwaanu Tubaab Jalaaw la nekk, xewee ca guddik ajuma ba fële ne la ci hôtel Pierre de Lys. Gis nañ ni daal ab benn téeréer moom moo fa xew, ay bande yoo xamante ni dañoo encagoulé wu ba pare armé ci yor ay machette yu bari yoo xamante ni moom lañ doon xokkatalee nit ñi. Ñoo nañ fa nag jël fa alal ju takkoo takkoo takko, ay téléphone portable ak yeneen yu nu mel. Benn couple boo xamante ni dañ leen naa fekk ci chambre, nangu ci ñoom lu toll ci 790 000 francs CFA. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ñaari garde yi ca porte ba, dañ leen a ligoté à tel point que sax mënuñoo noyyi. Jël benn oto boo xamante ni médecin bi moo ko moomoon, ñu daal di koy dawal ba diwaanu Saly, abandonné ko fa, yóbbaale li nga xamante ni moom lañ fa sàccee.
Yóbbaale li nga xamante ne moom lañ fa jëlee, Amina Ndiaye. Waaye dañuy desandi rek fële ca Mboro, Amina Ndiaye, lu doy waar a fa xew rek. Mu mel ni maanaam ku si mel ni El Hadj Ndiaye ak ñama daan àndal moom, gendarmerie bi jàpp na leen parce que dañ daan defar ay permis de conduire ak carte grise yoo xamante ni tey baaxul di ko jaay.
Mbirum njum njaaj la rek fële na la ca diwaanu Mboro. El Hadj Ndiaye mi nga xamante ni dafa daan jaay ay permis de conduire, maanaam tey jii ab benn Amina boo xamante ni jëm na ci dawal mënut wala mu jékki-jékki bëgg a dawal te jaarul auto école, boo dikkee da lay daal di wecc li nga xamante ni moom moo di permis de conduire ba ak xaalis bi nga xamante ni moom la lay laaj. Waaye yemul foofu, mbirum carte grise tamit da ko doon jaay, ba tax na réseau boobee gendarmerie daal dina leen di cerner ñoom ñëpp. Jamono ji ñu waxee ak yéen ñoo ngi en garde à vue.
Plainte la contre le Sénégal devant la cour de justice de la CEDEAO. Loolu nag ay réfugiés mauritaniens ñoo ko def. Ñoom nag ñu ngi laaj ndàmpaay lu tolloog ci 10 milliards.
Événement naar yi, ku nekk dégg na ko fii nii ci réewum Sénégal ak ca diwaanu Mauritanie. Mu nekkoon période boo xamante ni tension amoon na lool, waaye bari woon na ci ay naar yoo xamante ni dañoo réfugié woon fii nii ci réewum Sénégal. Boobaak léegi nag yàgg na lool, xale bu ci juddu woon sax màgg nga ba dem sëyi. Nee nañu nag mosu jéem nañu lu nekk, mais nguurum Sénégal mënul fexe ba jox leen li nga xamante ni moom moo di seen nationalité ak seen carte de séjour. Mu nekk loo xamante ni da leen a revenir de droit. Looloo tax ñu daal di porter plainte fële na le ci CEDEAO ngir que nguurum Sénégal jox leen seen droit non seulement, waaye tamit ñoo ngi réclamer une forte somme de 10 milliards de francs CFA.
De 10 milliards de francs CFA. Dañuy desandi rek ak journal Le Populaire. Mu mel ne nag tey ki nga xamante ni tey moo di Alioune Tine moo yëkkati ay kaddu rek, kaddu ndénkaane waaye kaddu ndànkaafu, jëmale ko si li xew jamono ji, muy maanaam milice politique yi, ñi naan ay garde corps la, ñi naan ay garde rapproché lan. Nee na nag loolu buñ ko seetaanee daal mu ngi mel ni rek di fooy allumette si réew moo xamante ni tey am na pétrole, am na gaz.
Pétrole ak gaz mën na koo wooye ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi def formation bi ba génn, ñu daal di leen jox seen daraja. Tey jii bu ñuy fowee ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di milice yi, rawatina suñ njiitum réew di leen dooleel ci mim réew, dina nekk loo xamante ni yéeme na loolu. Ba tax na Alioune Tine moom mi ngi alerté bu baax a baax a baax, ñu daal di cay jóg ni mu gën a gaawee li nga xamante ni moom moo di wàllu milice politique yi, ñu xam fi nga xamante ni foofu lañ leen di yemale, ndax nekk nañ ci société boo xamante ni désormais duñu accepter n'importe quoi. Ba tax na mi ngi alerté waat tamit ci suñu njiitum réew. Nee na bu ko neexee mu daal di def tournée économique, waaye problème bi mooy li nga xamante ni moom moo di wàllum troisième mandat war na koo mën a jël tegee ko de côté.
Tegee ko de côté. Jàpp na ne daal troisième mandat moom, ñaari wala ñetti mandat moom, benn président amul droit def ko. Ba léegi rek dañuy desandi rek ci li xew ci plage yi jamono ji, xale yi ndaw yi ñàkk seeni bakkan. Mu mel ne nag tey journal bi ñëwaat na si.
Journal bi ñëw na ci ak ki nga xamante ni moom moo di major Maguette Wade, mu yëkkati ay kàddoom di wax ci noyade yi ak plage yi interdite yi. Gis na ni nag ñoom ñoo gën a courir danger, mais loolu moom moo nekk seen liggéey. Qu'importe fu ñu mënti dem, bu leen leeree ni fii ay cas de noyade dafa nekk, mu ko mu nekk plage bu dangereux ak bu ñàkk dangereux yëpp, ñoom dañoo obligé sumeeku futteeku ba set daal di plonger sauver nit ñi. Ba tax na nag ñëwaat na ci plage yi nga xamante ni moom moo nekk source de malheur actuellement. Nee na mairie mën nañoo def de telle sorte que ñu daal di aménager plage yi ci beneen localité boo xamante ni ndaw ya dinañ fa mën a féexlu.
Ndaw ya dinañ fa mën a féexlu, Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek si li journal bi gën a fësal rek, journal Le Populaire, Amina Ndiaye, jàpp bokk na si Alioune Sarr bi nga xamante ni tey maanaam jàpp nañ ne moom moo war a mën a wuutu kii di Moustapha Niasse si njiital AFP.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, kii nii di Moustapha Niass nag, ñu baree doon wax naan mag la, na dem retraite. Daal di nañ ñuy annoncé retraite am nag ci 2022 bi nga xamante ni ci la ñu jëm incha Allah. Boobaak léegi nag dite ngas tàmbali naa am ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg a uutu. Alioune Sarr mi ngi santé les éloges de Moustapha Niass, jàpp na ni nit bu baax la boo xamante ni liggéey na ci cappaandaw bi nga xamante ni lañ ko tegoon, mais nag mi ngi def benn clin d'œil Macky Sall pour mu xam kan lay teg ci ginnaaw, wala bu fekkante ni dañ ko war a fal tamit ñu xool kan la ñuy jiital, askan bi topp ci ginnaaw.
L'Observateur la ñuy desandi rek, mu dalal nag Youssou Ndour, le roi du mbalax. Moom nag tey journal bi waxtaan nag moom waxtaan lu yaatu yaatu yaatu, waxtaan tamit ci coulissu les ci coulissu li nga xamante ni rek mooy maanaam forum bi war a am Dakar.
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, Youssou Ndour moom nekk na ab chanteur waaye tamit homme d'affaires boo xamante ni ci lépp rek lay dugal koom-koom. Ba tax na gis na ni réewum Sénégal bari na ay niches à exploiter, bari na yu bari yoo xamante ni dañ ko cee war a mën a exploiter. Ba tax na day daal di mën ab combat boo xamante ni rek day permettre nit ñi ñu am accès ci li nga xamante ni moom moo di seen ay propre énergie, mën koo exploiter non seulement, waaye tamit ñu protéger waat bu baax a baax li nga xamante ni moo di environnement bi.
Énergie yi daal bu ñëwee daal wala bu ñu ko gisee daal, nañ fexe ba Sénégal yépp jëriñu si. Looloy wax ji Amina Ndiaye. Dañuy desandi rek ak pandémie Covid 19 bi, les trois facteurs qui ont ralenti la campagne de vaccination. Mu mel ne nag tey maanaam am na lu tax tey campagne bi daal xaw a taggatémbe.
Waaw, campagne bi taggatémbe ginnaaw ba ñu dugalee vaccin bi ci réewum Sénégal. Prévoir woon nañu amal benn campagne de vaccination ci région wu Sénégal yëpp, waaye gis nañu nag li nga xamante ni moom moo ci jiitu bokk na ci coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr bi nga xamante ni da koo daal di accéléré ba nit ñi jël waxu coronavirus tegoo ko nële di xeex ak xuloo. Beneen ba ca topp, mbirum troisième mandat bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy waxtaanee. Waaye bi nga xamante ni moom moo ci mujj nag, mën nañoo gis ni tournée économique bu président bi nekk na li nga xamante ni daal tax na ñi fàtte campagne de vaccination boobee nga xamante ni nit ñi soxla woon nañ ko lool ngir tàggatoo ak jàngoroy coronavirus.
Ngir tàggatoo ak jàngoroy coronavirus, ñaar ñi moom tàggatoo nañ, muy diggante Franc ak ki nga xamante ni moo di Tyson 2. Niki samedi la woon, Vox Arena ñoo ko tëggoon. Mu mel ni nag tey Franc démoli Tyson 2 en 32 secondes, noonu la ko journal bi bindee ci xëtam bu njëkk.
Ñii nee nañ 32 secondes, ñeneen ñi 45 secondes. Ak lu wér te wóor mooy matul une minute, matul benn simili bi nga xamante ne moom la nit ñi yaakaaroon minimum combat boobee dina àgg 5 minutes, ndax ñoom ñaar dinañu xeex, dinañu jàmmaarloo. Waaye nag kii nii di Lato daal dinay jàngat li nga xamante ni moom moo di combat boobee ginnaaw ba ko Franc daanee ci daan bu yomb te gaaw. Jàpp na ni Franc dafa travaillé woon bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di boxe bi ak coach Jambo. Waaye Ibrahima May tamit yëkkati na ci ay kàddu, nee na Tyson 2 respecté wul woon adversaire am, dafa jàppoon ni n'importe qui lay ñëw rek duma ko daan ko. Far Yàlla nag Franc daal di koy woon boppam. Franc nag moom jamono ji daal di nay pousser les ay, comme ni ko français bi di waxee rek, daal di nay dut baaraam Eumeu Sène wala Lac de Guiers 2 ngir ñu nekk ay prochain adversaire am.
Ay prochain adversaire am. Eumeu Sène moom fi mu toll nii moom tal na leneen lu dul bëri ki Franc, parce que combat am contre Balla Gaye 2, mu mel ne nag tey nee na mu ngi liggéey lu méttee méttee métti.
Waaw, nee na mi ngi liggéey bu méttee méttee métti ci digganteem ak Balla Gaye 2. Nekk na combat boo xamante ni primo demande sociale la woon, mais deuxièmement dafa nekk combat boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci droit à l'erreur. Ba ca jiitu nekk Eumeu Sène mi jóge ci défaite, Balla Gaye 2 mi nga xamante ni nag moom jot naa daan, jot naa am ñaari défaite ci kanamu Eumeu Sène, ñaar wala ñett jàpp, waaw, ñaari défaite. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci droit à l'erreur. Eumeu Sène moom nee na mi ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Mu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Amina Ndiaye, ba léegi rek dañuy desandi si biir journal bi rek. Belende la woon ak Bébé Birahim démb fële si Arène nationale. Mu mel ni Belende moom daa kawoo kii di Bébé Birahim.
Waaw, kaw la ko mujjee yóbbu ba pare daan ko bébé Blindé. Waaw, bébé Birahim ak Blindé, mu nekkoon combat boo xamante ni neexoon na lool, mais daal kaw la mujjee jeexee. Combat bu neex la woon nag.
Combat bu neex la woon, Amina Ndiaye. Ba léegi rek dañuy des si journal bi nga xamante ni tey mooy Les Arènes. Tyson 2 ak li ni mu ko waxee rek ak ki nga xamante ni moo di Franc, moom la xëy fasalaat rek. Mu mel ne moom Tyson 2 harcelé, humilié et battu en 45 secondes.
Waaw, ñetti mots yooyu la ñu daal di utiliser: harcelé, humilié et battu en 45 secondes. Ba tax na nag ñu ci bari daal di nañ ciy def ak jàngat. Kii nii di Franc nag moom am na ci ndam boo xamante ni macha Allah, ndam bu remarquable la. Ballou Diouf mu nekk coach Jàmbaar Wrestling jàpp na ni kii nii di Tyson 2 moom dafa xeebu woon loolu, maanaam daal li ñëpp wax rek.
Même am na daal lu ñu xamoon ci Tyson.
Waaw, am na lu ñu xamoon ci Tyson 2, mooy que ni Tyson 2 dafa liggéeyoon muscle yi, mais liggéeyul woon bu baax li nga xamante ni moom moo di contact yi, ndax amoon nañu information boobee avant combat bi di ñëw. Jugoo mu nekk coach Tyson moom nee na Tyson 2 defetam bi na ci mere boppam, amul kenn ku mu ciy mere ku dul boppam, ndax dafa ñëw parax paraxee làmbam.
Teeyul, respecté wul ki nga xamante ni moom moo di adversaire am, bëriwu fi dara. Ba pare nag daal di terminer félicité ki nga xamante ni moom moo di Franc, ndax gis na exploit bu rafet bu mu def, gis na ni ku respecté adversaire am la, respecté combat bi, te def na ci liggéey bu am solo.
Def na ci liggéey bu am solo boo tax daal mu fi mu toll nii nag mu yëkkati ay kàddu ndànkaafu rek wala kàddu rek di laaj Eumeu Sène. Yaakaar naa ne loolu nag Amina jotagul, waaye daal li ñu koy waxee rek, bitiku borom bitiku mbagg boo gis magasin moo dee ci xol ba. Franc daal nee na Eumeu Sène la soxla.
Waaw, lu leer nga wax, borom bitigu mag magasin moo dee ci xol ba. Eumeu Sène la laaj, nee na Gaston Mbengue daal miy tëgg combat instant bi, nee na ko Gaston gestu jox ko Eumeu Sène. Eumeu Sène bu bañee na ko Lac 2 daal di jox li nga xamante ni moom moo di chance am, mu adoré, mu daal di adhéré li nga xamante ni moom moo di cour des grands.
Mu daal di adhéré cour des grands. Fa la ñuy yem rek Amina Ndiaye si yéene kaay di jox ñëpp rendez-vous.
Waaw, jox leen dig daje bu suba ak jàmm incha Allah. Jaajëfal la yóbbu kon du ma ci àndaloon.
Jërëjëf.